Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi télévision Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu. Xam ngeen ne aj Màkka dafa am solo e bokk nekk benn ci ponki lislaam. Xam ngeen ne ponki lislaam juróom la: shahaadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqaami salaat, wa itaahi sakat, wa sawmu ramadan, wa xajju baytullahi alxaram liman istata ilayhi sabila. Mu nekk juróomi ponk moom aj Màkka, ci juróomeelu ponk ci ponki lislaam. Aj Màkka nag, xam ngeen ne dafa am moom itam lu ñuy tuddee foofu ay ponk. Benn muy lu ñu tuddee al ihram ak tawaaful bi ñuy def ci kaaba gi, ak asaayu bayna safa wal marwa, te mooy dox boobu ñu dox diggante safa ak marwa. Waaye bokk na ci tam li ñu tuddee taxawaayu xarafaat. Moom taxawaayu arafaat boobu nag rëy lool, ndax yooyu ma tudd yépp, ujaaj yi nga xam ne ñoom ñooy daje ci Màkka mën nañ ko bañ a defandoo, mën nañoo bañ a bokk fu ñuy xarmale, mën nañoo bañ a daje tam ci kaaba gi bu ñuy def seen tawaaf, mën nañoo bañ a daje tam ci bu ñuy def dox diggante Safa ak Marwa, mën nañoo bañ a daje tam ci yeneen palaas yi ñuy def bu ñu fay siyaari ji. Waaye Arafat moom xujaaj yépp ñoo fay daje, ndax képp koo xam ne teewuloo fa booba sa aj dafay manqué, na nga xam ne sa aj mëtul. Loolu moo tax Arafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne alxajju Arafa. Kon ku aji moom mënta ñàkk ci ñu teew Arafaat, te bis bañ fay teew nag xujaaj yépp ñoo fay dajandoo. Moo tax mu am solo lool. Xam nga foofu dafa nekk foo xam ne bisu Arafat daanaka aj bi mi ngi àgg ci jeex. Te itam wax naa ne day palaas boo xam ne na fa jullit yi di dajee, duñu ko dajee ci bu ñuy wër kaaba gi, duñu ko dajee tam ci bu ñuy dox diggante Safa ak Marwa, waaye duñu ko dajee tam ci bu ñuy def tam seen xarmal yi ñuy def. Waaye Arafat moom jullit yépp ñoo koy teewe. Teew googu ñëpp di teew nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala def discours ak ñoom, moo tax day bàyyi ba boobu ñoom ñëpp ñu teew, mu def discours bi ci seen kanam. Su paree la muy wax sax nag mooy képp koo xam ne teew na fi na ko jotal koo xam ne teewu fi. Kon nga xam ne dafa am solo discours ba mu fa def, képp koo xam ne fekkewuloon aj bi tam, soo ñibbee ña nga xam ne fekkewuñu ko woon tam na nga leen ko jotal, ngir am solo gu mu am solo. Discours yooyu nag moom la ñuy jàngat ci suñu jàkka yi, moom la ñuy jàngat ci suñu jumaa yi, moom la ñuy jàngatam ci suñu conférence yi, ndax santaane la boo xam ne ba yomal xiyaam du deñ mukk ab jullit man koy jariñoo. Bisu Arafat liñ ci santaane mooy du càggee nag nit ñi dañuy ñëw rek tëdd fa. Ku sonn mën ngaa tëdd, ku ñëw mën ngaa toog, ku sonn tam mën ngaa taxaw, waaye dañ fay ñëw rek pour daje fa gën a feddali seen jaamu Yàlla. Ñi mën a jàng alxuraan nañu jàng alxuraan, ñi nga xam ne tam sawar nañu pour def seeni naafile, seeni julli, ñoom itam mën nañ koo def. Ñi nga xam ne sawar nañu tam ci mën a tudd Yàlla, mën nañu tudd Yàlla. Ñi nga xam ne tam sawar nañu ci def ay waxtaanu lislaam, nit ñi mën koo jariñoo comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon, loola tam ku ko soxla tam mën nañ ko faa def. Kon loola daal lañ fay def ba nga xam ne jant baa ngay so, ñu doog faa jóge nag Jóge nag foofu ci Arafat nag fas yéene daal di wuti nag Musdalifa. Xam ngeen ne taxawaayu Arafat, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon na fa jullit yi ne leen: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtum alaykum nicmati wa raditu lakumul islaama diina. Foofa la wàcc. Loolu ci ngëneel la loo xam ne Yàlla di wane ne lislaam mat na tey, amatul dara luñ ci war a wàññi, waaye amatul dara tam sax nag luñ ci war a yokk. Bokk na ci ngëneelal taxawaayu Arafat, mu nekk it bu mag a mag a mag a mag ñeel jullit yi. Ibnu Abbas dafay wax ne Arafat boobu day mi ngi xewoon bi su àjjuma, dëppoo tam ak palaasu Arafa boobu. Wax nañ ne bisu Arafat Yàlla da ciy goreel ujaaj yépp, waaye da ciy goreel sax nag jullit bu ko ci neex. Bis boobu li muy ciy goreel ci ay jullit, amul benn bis boo xam ne dina ci goreel lu toll noonu. Waaye bokk na ci ngëneel yu ñuy xam tam ci Arafa, ñi nga xam ne nekkuñu ay ujaaj aji Màkka, fu ñu mën a nekk ci àdduna bi nekk ay jullit, dafay nekk sunna ci ñoom ñu woor bisu Arafat boobu. Yonent bi nee na ku ko woor da ngay am njéggalu at bi paase ak at bi nga xam ne tam moo jublu si at bi nga nekk, dañ la ci jéggal say bakkaar ak at bi nga xam ne tam mi ngi nekk ci sa kanam. Waaw, képp koo xam ne ajiwuloo tam te nekk ab jullit, buñ la nee tey mooy bisu Arafa, bis booba man nga ko woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko woor, Yàlla jéggal la bàkkaaru at bi nga nekk ak at bi nga xam ne moom nga jublu. Kon nag li ñuy dénk suñu bopp di ko dénk jullit yépp mooy ku ajiwul itam te man ko, dee nga yow daal nga woor bis boobu, ndax woor ko tam am na solo. Waaw, xam nga Tabaski moom daanaka dafa nekk loo xam ne feet la rek boo xam ne mooy ñëw tam di gën a féexal xolu ñi nga xam ne ñoo ajoon Màkka. Ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Màkka dem Madina, dafa fekk léegi yahut yi ñu am ñaari bis yoo xam ne dañu ko tànn di ko feete lool, mu rëy lool. Waaye nañ ko doon feete nag mooy di ci mooy Yàlla, ci ñaan sàngara, di ci def noo xam ne Yàlla gërëmu ko. Yonent bi ne leen Yàlla day wattee ne leen seen feet yi, dée nga, ñaari feet yu mag lool, muy feetu korite ak feetu tabaski. Bu ci nekk nag suy agsi rek day fekk ne am na benn jaamu Yàlla bu mag bu Yàlla santaane woon muy jeex, mu indi ko ñaare. Gis nga, bu fekkee léegi idul fitra la muy korite, dañ fekk ñu woor ba nga xam ne mi ngi jeex. Su fekkee tabaski la tam muy ñëw, gis nga ni mu taxoog aj Màkka, day fekk léegi aj bi moom itam mi ngi jeex. Léegi nag cosaanal tabaski ñëpp xam nañ ko, nattu la boo xam ne Yàlla ma nga ca doon nattu di suñu yonent, suñu maam Ibrahima, ba mu ko joxee doom mu xër ci lool, am ci cofeel. Yàlla di seet nag ndax Ibrahima cofeel gi mu waxoon ci digganteem ak boroomam noonu la dëggoo wala déet. Yàlla may ko doom, benn doom, bàyyi ko ba mu mat xale bu góor lool, Yàlla daal di koy nattu nag, daal di koy wax ne ko nag rey ko. Mu suñu maam Ibrahima daal di tëdd, daal di koy gént, daal di xëy rek daal di wax ndoom ñi ne ko: inni ara fil manaami anni asbahuka fansur ma sa tara. Man kat gént naa war laa tëral nag rendi la, waxul sax rey waaye rendi la. Léegi nag lan moo ci sa xalaat? Lan la ko doom ji wax Ismaahila? Yaa abati if al ma tuumar sa tajiduni insha allahu min asabirin. Li la Yàlla sant rek jëf ko, insha allahu di nga ma fekk ma bokk ci way muñ. Gis nga moom it kon bu fekkee léegi jullit yi ñi nga xam ne ajuwuñ Màkka ñoom ñoo war a tabaski, jullit yi bu ñu koy def tam ña ngay màggal sunna suñu maam Ibrahima, waaye di fàttali ko xew-xew bi nga xam ne doxoon na ci digganteem ak doomam ju baax ju nangu ndigal jooju tam di Ismaahila. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam daal di koy def. Su ko defee muy sunna boo xam ne ñi ngi ko royee ci suñu maam Ibrahima, waaye royee ko tam ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom itam mu am solo lool, nekk sunnatul muhakkada, sunna la boo xam ne bu dëgër la lool. Képp koo xam ne Yàlla man loo na la ko, Moom itam nga mën koo def, war nga koo def. Soo ko mënta def nag, bu boobaa wàcc na la, bu mu metti ci yow, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaskee ne ñaari kuy yu mag lool. Mu ne benn bii de Yàlla reyal naa ko sama bopp ak sama njaboot, waaye benn bi nag reyal naa ko képp koo xam ne am na yéene tabaski ci sama xeet te mënta tabaski, kon itam tabaskil naa ko. Ñu delluwaat xam ne jaamu Yàlla la, ñu jàngat ko bu baax, gis lan mooy tabaski. Nattu la boo xam ne Yàlla doon na ci nattu ab jaamam di ab yonentoom. Waaye gis nga suñu maam Ibrahima muñ gëmu muñ ak ni mu toppe ndigalal boroomam. Waaye gis nga tam doomam ju baax ñi moom itam na mu toppe léegi tam ndigalal Yàlla, waaye na mu toppe tam ndigalal waajuram. Waaye xool nga soxnaam su baax sa moom itam na mu toppe ndigalal Yàlla, waaye na mu toppe tam ndigalal boroom këram. Moo tax Yàlla ba muy daal di ñëw rek di leen xettali, gis nga la wax, daf ko ne rek lii daal ab nattu la boo xam ne rek dañ la ci doon nattu, waaye nag wa faddaynaahu bi sibhin xasim. Kon Ismaaxila bi nga naroon a rendi jote nañ ko xar moo xam ne xar mu màgg la. Kon loolu tam jullit yi bàyyil ko xel, ñu xam ne daal ak jaamu Yàlla la. Ku ko am man ko na ko def, ku ko mënul itam na sant Yàlla, xam ne ab yonentoom santal na ko ko, ñu xam ne jaamu Yàlla la. Ndax Yàlla nee na wa ma umiru ila li yaxbudullaha muxlisina lahu diin. Man kat santuma leen lu dul ngeen jaamu ma, waaye bu ngeen may jaamu nag bu boobaa tam nag na sell. Kon na ko ñëpp sellal, ku ko mën na ko def, ku ko mënul itam sa yonent tabaski na la, bu mu tax benn jullit yanu loo xam ne tam warul loo ko àttan. Loolu daal la ñuy dénk suñu bopp, di ko dénk jullit yépp. Yal na Yàlla may ñépp tabaski, ndax itam sunna bu dëgër la. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Su ko defee ñu ñaan, xam ne réew mi tam aaja woon na tam ñaan, ndax nawet bi gis nañu ndox mi ni mu xaw a téye. Du dara nag, kenn ku nekk rek na nga jàpp ne léegi lii téye ndox mi ci yow la, bu ko kenn jiñ kenn. Kenn ku ne jàppal ne daal yow yaa def bàkkaar yoo xam ne moo téye ndox mi, nga tuub dellu ci sa borom. Bu ñu ko defee incha allahu Yàlla nee na dinaa wàccee ndoxam. Kon nag ñun ñëpp nañu tuub dellu ci borom bi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله.